Gannaaw bi borom Daarul Muxti jotee ndigal ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ngir sañc Daarul Muxti ci 1923 la ko gor, moom borom Daarul Muxti sanc ko. Doonoon pàkk bu mu bëgg, doon pàkk bu bari taarix, histoire ci histoire Daarul Muxti, ndax turu borom Daarul Muxti woowu nga xamante ni dinaa di wax ni boo déggee Koso Astuloo, Koso Gànnaar ak Koso moo man di dégg, dëkk bi moo ko waral, ndax bi mu ko sancee ci 1923 nekk fi, ñu naa ko borom Koso, ba moo tax ñi ñu ko tuddee ñu di leen wooyee Koso. Waaye amaat leneen lu fi xew, ndax xam ngeen ni génération bi nga xamante ni promotion bi njëkk a génn ci université bu mag bi nga xamante ni bii bi Serigne Touba bàyyee am njàngale te digal borom Daarul Muxti muy jàngale, promotion bi njëkk a génn ci yoonu murit di Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Mahamad Fadal Mbacké, Serigne Massamba Mbacké, Serigne Makhtar Bintalo, Serigne Mor Roqe Bousso, Lampub Njàmbur, Serigne Momar Sey. Borom Daarul Muxti mu ngi leen génnee ci université bu mag bi nga xamante ni bii moo nekkoon Daarul Manaan. Bi Serigne bi di ñibbi si, foofu la ko fekk ak njaboot gi. Kon ñooñu la borom Daarul Muxti jàngal. Deuxième promotion bi génn, ñi ngi génn ci pàkk bi doomam ju tedd ji Cheikh Mahamadan Mbacké mi nga xamante ni moo jot ndigal ci way juróom borom Daarul Muxti ci 1940, ñëw ci pàkk bi nga xamante ni bii mooy Daarul Koso, am fi 3 at, way juróom wa ñibbi àjjana. Borom Daarul Muxti Cheikh Mahamadan nekk fi ci ay xat-xat, waaye teewul ñi ëpp xam-xam ci yoonu Mbacké ginnaaw promotion boobu njëkk a génn fii la ñu génne. Te loolu doon na doy ñu ni rakkam Cheikh Abbas Mbacké fii la génnee, rakkam Cheikh Amsatou Mbacké fii la génne, rakkam Serigne Bassirou Anta Niang Habib fii la génne, Serigne Moustapha Amsatou Diakhaté di xalifa Cheikh Mamadou Awa Balla fii la génne, El Hadji Mame Thierno Mbacké di xalifa Serigne Cheikh Awa Balla fii la génne, Serigne Abdourahim Diop fii la génne, Serigne Cheikhouna Lo fii la génne, Serigne Fallou Mbacké de ak Serigne Isaaqa njabootuk Serigne Bachirou Mbacké fii la ñu jàngee, Serigne Moustapha moom Cheikh Mahamad Lamine Bara moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba fii la jàngee, ak ñi nga xamante ni bii mënuma leen a lim, fii la ñu génne ci pàkk bu tedd bii. Pàkk bi nga xamante ni borom Daarul Muxti, ni ngeen gisee léegi image bi nga xamante ni la mu waxoon Cheikh Mahamadan, loolu sunu borom indi na ko ci doomam ji fi nekk tey di Serigne Mamor. Ndax forage bi ngeen seen, château d'eau bi, ñàkk ndox taxoon na borom Daarul Muxti julli jot mu tiim, ndax amul ndox mu mu jàppee. Fii mar def na fi lu nekk. Dégg nga Serigne Moussa Ka wax ni noonu na ma yari tàkkusaan laa ma sa tiim, te ba mu amee ndox fee ne julli yemu tiim. Keroog la ñuy tuddi Serigne Massamba ànd ak Serigne Ndaam sant Sidi Bamba. Ñaareel ba mooy at ma ba muy sanc Koso, ñuy rooti Touba, at ma mel ne ki kaso. Kon pàkk bi nga xamante ni Cheikh Abdoul Khader Mbacké, yàlla noonu ko sunu borom fayal, daana wax ni Koso day jaww ji moo baax, doonoon barab boo xamante ni daana ko nemmeeku di fi ñëw. Kon fii ngeen jàkkaar lool, dëkk bii ngeen seen, néeg bi ñu di leen won ci biir gi mooy li ñu doon wax ci Serigne Cheikh Khady Mbacké, néegi ñaxam yi mu dëkkee. Loolu daf koo donn ci waajuram borom Daarul Muxti, ndax néeg bi ñu leen doon won ci biir gi néegu borom Daarul Muxti la boo xamante ni bi moom la dëkk woon fii ci Koso. Bi àdduna di dox ba ñu soppi ko, dinañu leen ko woon, waaye lii ñu leen ciy won barkeelu la boo xamante ni dañ ko sauvegarde, mu bokk ci néegi ñaxi borom Daarul Muxti yooyu ñu ko xamale woon. Kon daal fii mooy pàkk bi nga xamante ni gannaaw Daarul Muxti bi ko borom Daaru Muxti sanc ci 1912, fii la sanc ci 1923 di fi jaamu Yàlla. Ginnaaw ba mu fi jógee, mu indi fi Cheikh Mahamadan, mu nekk fi di fi jaamu Yàlla, di fi jàngale. Bi mu fi bàyyi ko, def na fi 36 at. Ci 1976 la fekki way juróom wu tedd wa bayti, ab taawam di Serigne Mamor nekk fi ak ay rakam. Nuy ñaan sunu borom lépp loo xamante ni bëgg na koo liggéeyal way juróom wa di Cheikh Mahamadan Mbacké ak maamam ja, mu def ko ci sagoom te ànd ko ak ay rakam ak taalibe yi. Kon daal lii la ñu leen doon woon ci Daaru Koso.
منعتهم من جنات.
Image yi ngeen jàkkaar lool.